Mbokki Sénégal, mbokki àdduna, yéen ñi xam ne da ngeen safooti ànd ak ñun ci ITV, yegg si leen ak jàmm, yegg si leen ak jàmm ci seen bloc d'information La Totale. Ndaje bi xam ne ay ngoon yu ne dañ fiy toog ci waxtaanee li xam ne daa jëm ci biir réew mi wala sax mu soxal doomi réew mi fu ñu mënti ne. Tey ji mu tombeek bés bi xam ne Sénégal ti dalal lii ñuy woowe Forum mondial de l'eau. Mu nekk ab ndaje boo xam ne àdduna wërgal këpp ñoo fi tase ngir waxtaanee lu jëm ci ay jafe-jafe, waaye itam ci ay solution, ndax noonu lañ ko wooyee. Nee nañu forum ren gi ab forumu solution la. Ndox, ñëpp xam nañ ko, soxla nañ ko ngir dund, waaye itam yenn saa yi moo andi ay jafe-jafe ci yenn gox yi, ndax ni muy ñëwee assainissement. Yooyu ay poñ la yoo xam ne moom la ñuy waxtaanee fële ca Diamniadio. Fii nag ci plateau bi ñu war a waxtaanee ci ndox moomee, nan lañ ko war a mën a jëfandikoo, waaye itam gox-goxaan yi nan lañ ko soxlaa, ndax bëri na ay gox yoo xam ne lu ñu war a def ci liggéey wala li xam ne moom la ñuy def ngir mën a daan seen doole, ci ndox googee lañ koy yaakaaree. Ndax ndox bi moo ngi yegg si fu mu war a yegg, waaye itam su yeggsee nan lañ ko war a mën a jëfandikoo ba at bi yëpp ñu koy mënti jot. Loolee ay poñ la yoo xam ne tey dañuy am mbégte waxtaan ci ak kii ti Matar Ndaw, Matar Ndoye plutôt, Matar Ndoye nekk président fédération bu agro-pasteur yi xam ne ñoom ñoo nekk fële ca Diender. Matar, ñu nuyu la, bàyyi la nga nuyu waa Sénégal, waa àdduna, waaye itam ñi lay teewlu sa gox ak feneen ci bitim réew.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuhu. Mbokki téléspectateurs yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen nuyu bu baax yow itam, yow mi nga xam ne yaa ma dalal tey jii, di nuyu itam directeur télévision bi ak mbokki téléspectateurs yi yëpp yi nekk ci Sénégal ak yi nekk ci àdduna. Tey jii nag dañ fay ñëwoon rek ngir li nga wax nii rek, benn bés la boo xam ne bii dañ ci door forum mondial de l'eau. Tey jii ñu war a waxtaanee loolu. Man nag maa ngi jógee, comme ni nga ko waxee, fédération des agropasteurs de Diender. Maa nekk le président. Fédération des agropasteurs de Diender nag mu ngi nekk ci commune bu Diender ak commune bi Kayar, fa lay intervenir.
Diggante Kayar ak Diender.
Diggante Kayar ak Diender, foofu la ñu nekk. Donc loolu mu ngi si zone des Niayes. Zone des Niayes nag, bu ñu ko tuddee, xaj na si biir waxtaan wi loolu dina fës. Maa nekk itam président benn cadre de concertation boo xam ne bii producteurs yi nekk zone des Niayes dañu ni war nañoo organiser wu. Bu ñu organiser itam nekk ci benn cadre nga xam ne dañu mën a toog di waxtaan ci seeni soxla. Donc
D'accord, Matar, wax ko yaa ngi jógee ci zone boo xam ne mën nañu wax ne mooy zone ndox. Ndax ku wax Kayar xalaat ndox, ku wax zone des Niayes xalaat itam ndox. Waaye ni ñu koy jëfandikoo, yéen agropasteurs yi, fédéra ñoo ngi waaj, ñoo ngi amal ab forum ci diggante 21 jàpp 26, 5 fan yoo xam ne ñu war a waxtaanee mbirum ndox. Est-ce que déjà waa forum bi, ndax mbir mi du mbirub Sénégal kese, mais Sénégal peut-être am na ci wàll boo xam ne am na ko ci lu mu ci war a jouer, ndax ay doomam ci dëkkam lañ koy defee. Est-ce que déjà li ëpp solo wala dama nekk lu gën a primaire, ñoom def nañ ko, maanaam ñëw fekk si leen yéen, ne leen yéen ñi xam ne yéen a nekk ci seen secteur agropastoral bi, seen besoin lan la ak itam seen i jafe-jafe lan la?
Waaw, xam nga forum social mondial bi boo ko déggee dafa mel ni bii ñuy def nii mooy neuvième forum.
Neuvième édition bi la.
Neuvième édition bi la. Te boo xoolee neuvième édition boobu, boo xoolee Afrique gi nga xam ne si la ñu féete, mu ngi fi door a am.
Muy ñaareel bi mooy
Muy ñaareel bi, mooy ñaareel bi si Afrique gi sowu jant gi.
Waaw, mi fii bu fu njëkk.
Waaw, bu njëkk bi. Donc loolu bu muy am itam, li nga wax ni moo doon l'idéal, li gënoon mooy acteurs yi nga xam ne ñoo nekk à la base, ñu dem concerté ak ñoom à la veille ba lii la balaa lii am, ñu concerté ak ñoom ñi nga xam ne ñooy utilisateurs yi, usagers yi, leen yéen kat ñu ngi bëgg a def forum mondial de l'eau, naka ngeen ki gisee? Lan mooy seen préoccupation? Ñu génn suñu xalaat. Mais demewul noonu. Même fi mu toll nii, forum mondial bi ñu ngi koy commencé tey jii, mooy journée ouverture bi à Diamniadio. Mais pour nga participer sax da ngay fay, da ngay génn xaalis nga joxe.
Da ngay fay pour bokk, nekk participant.
Waaw, da ngay inscrire, fay pour nekk participant.
Ñaata lañ leen laaj fay ci
Xaalis bu bare la de, xaalis bu takku la de. Mais ñun bu doon te 1 franc da ngay fay sax, ñun dañuy toog benn, parce que li war a jiitu mooy.
Lu tax ñu wax leen ne da ngeen di fay pour bokk ci foo xam ne dañ fay waxtaanee li war a jëw duggat ci yéen?
Loolu nag mooy waral sélection bi. Bu ñu la nee da ngay fay, même bu doon 1 franc sax, day wane ni sélection am na. Bu ko defee sélection ba nag mooy tax ñun ñi nga xam ne ñoo féete à la base, di béykat, di acteurs yi nga xam ne ñoo nekk à la base, loolu maanaam pexe la pour kon maanaam écarter ñu. Bu ko defee nag, comme loolu am na it, ñu itam dañu nekk à côté. Forum social mondial bi baax na, mais nag doxalin bi dafa des lu baree bare bare, ndax ñun ñi en tant que baykat, en tant que utilisateur.
Mais man li ma mënul comprendre ba léegi, Matar, nga baal ma rek. Mais Nan la leen mën a waxee, yéen ñi xam ne yéen a nekk fii ci biir Sénégal, ngeen nekk diggante Jandeer ak Kayar, jege jege loolu Diamniadio bi xam ne foofu la ñuy defee liiti forum bi, ñu wax ne da ngeen war a bokk ci mbir mi wala ñu war a laaj seen xalaat sax, waaye ñu leen di wax ne da ngeen di fay? Ñan ñoo leen wax da ngeen di fay? Waa forum bi la, état bu Sénégal la, wala ñeneen, dafa am ay intermédiaire ci diggante bi?
Non, amul intermédiaire sax. Ñi organiser forum bi ñoo ko organiser noonu. Pour nga bokk ci forum bi, déjà da ngay inscrire. Booy inscrire, ñun la da ngay fay temps soog a mën a participer ci forum bi. Donc foofu déjà day am.
Mais ñaata la? Parce que sénégalais foofu ñu xam itam ñaata lan leen wax ba ngeen demee ci plateforme bi wax ne da ngeen di bokk. Ñaata million la? Ay 2 million, 10 million wala 100 million?
Non, man ubbi ma sax plateforme bi. Donc bu ma gisee ñu ne c'est payant rek, bu doon 1 franc sax du ma fay. Parce que du man jàpp naa ne warul demee noonu. Si réew mi lañ dëkk, si réew mi lañ bokk. Donc ñun ñooy acteurs yi nga xam ne ñoo nekk à la base. Coow li lu mu bari bari, ñun ñi koy utiliser di baykat yi, sàmmkat yi, nappkat yi, nappkat yi dañ ci bokk sax de. Loolu la ñu wax. Donc ñun ñi nga xam ne ñooy utilisateurs yi, normalement dañu war a ñëw au préalable balaa sommet bi yegg ci, ñu toog waxtaan ak ñun. Ñu joxe suñu xalaat. Parce que am na ay thématiques yoo xam ne xëj na dinañ ci waxtaan. Thématiques yooyu ñun am nañ ci ay responsabilités, kon am nañ ci xalaat.
Am nañ ci xalaat, am nañ ci ay responsabilité, waaye itam am na ci ay mbir yoo xam ne peut-être mën nañ koo andi ay leeral ci ndox mi xam ne moom la Sénégal yore, nan lañ ko war a mën a jëfandikoo. Ndox mi xam ne yenn saa yi mu manqué, yenn si xam naa ne ndox mi mu am ay jafe-jafe ndax mbirum pollution wala yeneen problème yoo xam ne dina tax ba ñii xam ne ñoo ngi ci sàmm mi, mbay mi wala leneen, pour ñu jëfandikoo ko day nekk ay jafe-jafe. Yooyu ay poñ yoo xam ne incha Allah dinañ ci waxtaanee ci seen ñaareelu pàcc seen bloc d'information La Totale. Ma fàttali ne ci yu nga mbégte dalal ci plateau bi Matar Ndoye. Matar Ndoye nekk président fédération agropasteur yu Diender, nekk ci diggante Diender ak Kayar. Moom la ñu dalal ci plateau bi ngir waxtaanee lu jëm ci forum mondial de l'eau bi xam ne juróom-ñeenteelu édition bi ñoo ngi koy amal fii ci Sénégal, mu war a tàmbali tey ji, war a jeex 26 fan ci weeru mars bile. Mbokk yi, léegi léegi ñu seetaan tuuti publicité laataa ñu egsi ci xibaaru marax yi, ànd ci ak Baye Cheikh Sall, dellu si waat ci kanam incha Allah. Kii ñu egsi ci ñaareelu pàcc seen bloc d'information La Totale. Ni ma leen ko xamalee, tey ñuy waxtaanee lu jëm ci mbirum ndox ak forum bi xam ne ubbeeku na tey ji fii ci Ndakaaru, war a wéy ba 26 fan. Ñu am mbégte dalal ci plateau bi Matar Ndoye, nekk président fédération bu agropasteur yu yëkkandu yu yëngu fële ca diggante Diender ak Kayar. Alors Matar, sànq am nga loo xam ne je pense que ne loolu moom xaw naa jaaxal ñëpp, muy lu jëm ci mbirum forum bi, ka cay bokk faw nga mën a fay. Mais loolu suñ ko weesoo, mise à part fay bi, yéen nekk ci liggéey ci suuf, yéen liggéey ci ay bërëb yoo xam ne jege na ndox, waaye itam bërëb yoo xam ne coow xaw na cee bëri, ndax ku wax Kayar, d'accord, ndox mënuñ moo ngi fa, waaye coow am na fa ndax ay mbirum usines yoo xam ne ñoo ngi faag yi ñi mel. Ku wax zone des Niayes itam, ñoo ngi wax ne moo ngi commencé di perte valeur bu mu amoon ak yi ñi mel. Tey jii nii, yan jafe-jafe lañ mën a wax ne ngeen di jànkoonteel réellement, yoo xam ne son doon wax ne forum bi xam ne tuddee nañ ko forum de la solution ou bien forum des solutions, yéen dañ leen ci àndil ay saafara, ci yan jafe-jafe lay doon déjà?
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh. Waaw, bu ma ñëwaatee tuuti si ginnaaw rek. Sànq dama dégg chef de l'État si ouverture bi. Mu wax ni nangami milliards si nit jotuñu si ndox.
Juróom ci nee nañu si suñu xoolee ci rapport 2020 bi. Lu toll ci juróom ëpp lu ëpp 5 milliards nit yu nekk ci biir Sénégal. War nañoo jot ndox, jotaguñ ko.
Ci ñooñu si laa bokk. Ñooñu si laa bokk. Te maanaam ni mu ko waxee noonu, nee na yàgg nañ foo xam ni dañoo tiit, war nañoo tiit bokk. Donc loolu bu ko waxee, yaakaar naa ne li war a mën a am mooy concrétiser que def ko ay action. Action yoo xam ni dina indi ay solution. Loolu la ñu xaar si moom. Donc bu ko waxee loolu, dinañu yaakaar ni ay action dina ñëw pour saafara loolu. Léegi nag ñun li ñuy dund foofu dans la zone des Niayes, zone des Niayes boo ko xoolee bu démb moo di woon grenier du Sénégal en matière de légumes et de fruits. Fruits ak légumes boo mosoon gis Sénégal, li si ëpp foofu la, 80 % foofu la doon jóge. Léegi nag ñuy dem année yi di dem année yi, xaj na bekkoor dugg na, bekkoor dugg na, ndox mi wàññiku, ndox mi jóge si kaw wàññiku. Dérèglement climatique yi, changement climatique yi am, loolu itam indi yeneen mbir. Waaye nag dafa am leneen lu koy yokk, loo xam ni maanaam tey jii ay borom doole, ay agro business dañuy ñëw ba sa pegg, commencé di bay sa pegg, te ñooñu am nañu doole, nga xam ne dañuy gas ay forage yu am doole si sa pegg.
Yow mi nga xam ne nag exploitation familiale nga yor, doo mën a jot ndox ma fa mu nekk. Donc Jandeer mu ngi si zone des Niayes. Zone des Niayes demoon na jamono yoo xam ne kenn bëggul génn zone des Niayes dem feneen, parce que fa nga nekk mën nga faa tedd. Moo xam da ngay bay, moo xam da ngay sàmm, moo xam da ngay napp, mën ngaa nekk fa nga nekk di fa tedd, di fa am sa teraanga. Mais dañoo dem ba gis loolu, ndox mi gën a wàññeeku, ndox mi gën a yànku taw, jeunes yi dañoo am ay soxla. Mënuñu toog foo xam ne fii du ñu am ndox. Moo taxoon nga gis jamono yee passé, nga gis émigration bi.
Bëri woon, amoon.
Xale yi di génn di dem. Léegi nag bi ñuy génn di dem, dañoo sensibiliser xale yi, parce que dama doyoon na waar, ñu ne xale yi ñëw leen ngeen toogaat, ngeen dem si tool liggéey, parce que baykat bay rek la mën a def, sàmmkat sàmm rek la mën a def, mënuñoo def leneen. Ñu ne xale yi ñëw leen ngeen bayaat, ba xale yi commencé retourner waat à la terre. Gis nga fa ñoo xam ne ay chauffeur lañu, dañoo lem seeni permis commencé ñëwaat. Am na ñoo xam ne yii ci université lañ jënd, mais dañu ne nañu demaat bayiwaat. Loolu bu demee nag, xale yi ñëw am yaakaar, ñu ñëw fekkatuñ fa ndox, problème la. Te maanaam gis nañ
Mais ñàkk ndox bi lan moo ko waral? Ndax léegi yaa ngi wax dérèglement climatique, waaye dafa mel ne loxoy nit itam jugul ci lii tax ba yéen ñi xam ne yéen a nekk ci zone des Niayes bi mënoo leen fexe ba am ndox boo xam ne da ngeen ko jëfandikoo mu nekk seen tool wala ci seen ay mala yi ngeen di yore.
Voilà, loxoy nit mu ngi ci biir. Lu xam nga dama ni changement climatique, daal di wax sécheresse bi. Waaye li si ëpp loxoy nit la. Loxoy nit junj naa ci, maanaam tey jii nga nekk agro business ak ay industrie yu mag a mag a mag yu nekk si zone bu nga xam ne benn industrie, damay bañ a tudd tur. Mais am na si industrie boo xam ne bii fa mu nekk quatre forages la gas. Quatre forages la gas. Quatre forages yi jëriñu lu lal pour refroidir machine yi mu yor, te mu ngi si jëndeek baykat yi. Quatre forages yi rek, chaque jour day continuer di pomper l'eau pour refroidir ay machine am.
Alors que ne Sénégal ñu ngi wax ne nappe phréatique bi déjà am na ay problème yeeg ndax épuisement.
Da mais boo ñëwee zone de Niayes, li ko commencé Lendeng gi ba kalaa ngay dem law raw. Nappe maastrichtien bi am na ndox. Waaw, études yi ko wane ni wan na ni ñun dañoo toog si kaw ndox.
Kon ndox des na fa.
Ndox des na fa, mais mënuñoo jot si ndox moomu. Baykat mënu lay mën la gas forage boo xam ne day dem 170 mètres ou bien loolu. Loolu état moo mën a ànd ak ay partenaires am, ñu ñëw jàppale baykat yi pour ñu mën a am ndox jot ci.
Pourtant am na état ay agence yi xam ne taxawal nañ leen ñu nekk ci biir dëkk bi, dëkkaat ci gox-goxaat yi ngir mën a exploiter ndox boobee di ko jox ñi xam ne ñoom ñoo nekk ci zone yooyu. Bëgguma tudd tur itam, mais am nañ ci ñeent wala juróom yoo xam ne xam nañ leen te ñoom ñoo nekk ci lu ñoo li ñooy liggéey ak état. Ñooñu, est-ce que seen liggéey ñoo ngi koy def ci yéen seen boor yi ngeen nekkee ci zone des Niayes bi jëm ba raw ni nga ko waxee?
Boo xoolee ñooñu di liggéey liggéey boobu, boo xoolee si biir Jandeer, ñëw biir Calaan, six forages ñu nga fa yoo xam ni pour irrigation la. Mais six forages yooyu ci nekk si biir Jandeer, benn dëkku biir Calaan moo si jot ndox, te tuuti la si jot ndox. Li si des yëpp dañ ko orienté mu ñëw Dakar.
Maanaam six forages yi, benn moom moo ci nekk pour Jandeer en tant que.
Six forages yëpp ñu ngi si Jandeer, mais benn village bi mu nekk ñoo si am tuuti ndox. Li des ndox mi yëpp mu ngi dugg Cap-Vert.
Maanaam canal buy dem rek bon.
te baykat yi Non, waaw, te baykat yi Cap-Vert ñi nekk si région Dakar ñoo koy utiliser, te waa Jandeer ngi fi nekk soxla ndox mënuñu ko am. Beneen aspect bi, loolu moo jëm ci l'eau d'irrigation. Nga xam ni tey jii Jandeer, bu fekkente noonu dañu wax ni Sénégal balance commerciale bi war nañ ko équilibrer. Dara jiituwu si, dara gënu si gaaw, maanaam nga def ay financement si mbay, def fa ndox si dans la zone des Niayes pour mën a équilibrer balance commerciale bu Sénégal. Parce que boo xoolee li ñuy importe si ay produits muy dugg biir réew mi bari na, muy oignon, soble bi, muy pomme de terre, muy yeneen ay haricots, yeneen ak yeneen ñu koy importer di ko dugal suñu réew mi. Te léegi mën nañ ko bayee si biir réew mi bay exporter sax.
Mais la est-ce que am ngeen doole boo leen ko war a mën a bayee? Su may wax doole, waxuma mbirum koppar, mais peut-être par rapport ak ndox mi, ndax Sénégal li ñu leen ni li ñuy wax baykat yi, surtout ñu nekk ci zone des Niayes beeg ñeneen, moo di ne ñun lu dul nawet duñu bay. Su nawet weesoo du ñu bay. Lan moo tax loolu irrigation bi war a am te mu war a nekk loo xam ne norme la war a nekk ci képp kuy baykat, da ngeen ko mënut a def, wala amoo leen ndox bi xam ne doy na, wala ndox ñi leen andil ndox mi ngir ngeen mën a def irrigation boobu?
Waaw, pour te dire vrai, man fi ma nekk di fa bay. Man damay bay fa ma nekk di fa bay, li may am si ndox, su ma xëyee, maanaam 6 heures du matin, bu ñu jullee suba du ñu duggaat si, ñu dem si tool yi. Boo demee si tool bi 8, 6 heures du matin, 7 heures nga commencé, avant 9 heures sa ndox jeex na. Li ngay mën a def mooy toog xaar nappe bi recharge waat ba jusqu'à ay midi, une heure, tuuti amaat, nga jël loolu dellu toogaat.
Loolu mënoo si liggéey lu bari.
Maanaam yéen daal kon da ngeen di xaar naaj napp bi di noyyeek ak
Waaw, saa yu nowee bu ñëwee ñëwaatee nga jël loolu arrosé dem. Donc loolu la ñuy dundee. Bu ko defee, maanaam ci wàllu li ma doon wax, balance commerciale bi, suuf si ñu nga fa, suuf si am na déjà, am na suuf su baax a baax.
Te nangu.
Waaw, te nangu. Mën nga faa bay nawet ak noor. Tey ji boo demoon biir nawet, gàncax jafe lool lool lool. Soo ñëwee moon la gàncax bu bari bari, parce que type de sol ba fa nekk tax na nit ñi mën nañu bay nawet, may bay noor. Donc baykat yi, loolu baykat mën na yegg si dooleem muy gas forage boo xam ne 170 mètres la, nga war faa def ay 30 millions wala 10, 12 millions au minimum. Même bu amoon ay relation, ñun sax bañu ñu ay relation avec les institutions financières, nga xam ne da ngay am ay crédit, mën a bay, mën a gas sa forage. Mais loolu ba léegi amul, baykat bi amul. Boo demee, lan ngay indi garantie ci banque bi pour mën la def loolu, doo ko am.
Day mel ne di sa suuf lan lay laajaat pour mu nekk garantie.
Voilà.
Pour yow nga mën a def leen loo xam ne ci say suuf la war a dugg.
Ci say suuf la war a dugg. Te noonu nag, maanaam dañoo am benn option bu ñu am, parce que dañu ni Niayes bi, c'est une zone à vocation agricole. Bëgguñu leneen dem fa lu dul wàllu mbay. Te boo garanté say suuf, mën naa mujjee si leneen lu dul mbay. Moo tax dañu bëgg vocation agricole boobu mu des fa. Beneen bi mooy jëm ci ndoxu consommation. L'eau de consommation. Loolu jafe-jafe la, parce que chef de l'État wax na ko, nee na dañu tiit nangami milliards su nit jotuñu ndox. Ñun zone de Diender.
Ci eau potable bi. Pour ñu jot ci pour jafe-jafe la.
Jafe-jafe la. Ñun ñi nekk Diender, si Cap-Vert, ci Dakar, à 50 kilomètres wala 70 mètres de Dakar, état ñëw na fa si programme PUDC bi, gas na fa 13 forages. 13 forages, parce que itam jamono yooyu c'était
13 forages yu wuuteeg 6 forages yi xam ne moom moo nekk Diender, te benn bi di ci jox ndox waa village ba.
Voilà.
Desit bi di ñëw Dakar.
Voilà. Léegi nag ci programme d'urgence bi, état gasaat na fa 13 forages.
Muy 19.
Waaw, parce que boobu Dakar dañu manqué ndox lool, c'est normal. Mu ne naa gas ay forage pour que Dakar mën a am ndox, c'est normal. Mais ñun ñi fa dëkk, nga xam ne dañoo gas forage yi si suñu dëkk Te mënuñoo am si ndox mi.
suuf.
Man, pour te dire, depuis 2 mois, 3 mois ngi nii, boo jógul 2 heures du matin doo am ndox. Boo jógee 2 heures, 3 heures, 4 heures, ndox mi arrêté na. Donc distance boobu tuuti ndox moo fay ñëw, mu arrêté waat.
Mais li lan moo nekk waral problème bi ba ñuy ñëw seeni gox, yéen di fa bay, di fa bëtt forage, dañu waxut ak yéen lu leer, wala yéen da ngeen nangu rek ñu ni naaw nañ ñëw gas forage, peut-être que ne ñun dinañ ci jot? Est-ce que waxtaan amoon na entre yéen ak peut-être ñi gérer PUDC, wala yéen ñi xam ne yéen ay nekk ci bay, ak ñi seen ministre de tutelle wala seen gox ko jiite, ak ñi xam ne ñoom ñooy waa nguur gi, pour que ndox bi xam ne seen suuf lay jógee quand même, ah, il faut le rappeler, seen suuf lay jógee, ñu koy jëlee foofu te ko jàllale?
Voilà, benn waxtaan nag moo amul, benn waxtaan moo amul. Même bi nga xam ne moo ki nga xam ne mooy nekk ci collectivité territoriale bi di maire, bu ñu ñëw duñ ko tàgg. Le chef de village bi nga xam ne village bu ñuy installé loolu, bu ñu ñëwee duñ la tàgg. En tant que organisation producteur, ñi nga xam ne ñoo nekk ak producteurs yi di waxtaan ak ñoom, di leen conseiller, parce que ñun dañuy def médiation. Suñu gisee loo xam ne lii xëj na rëq-rëq la nar a indi, ñu taxaw waxtaan, diisoo ba jàmm am. Mais bu boobaa ñun bi ñu koy tax tàgguwuñu.
Yëgoo leen ci lenn.
Waaw, dafa war a am étude d'impact environnemental. Boobu sax maanaam falaa falaa la ñu def, ay toog waxtaan la ñu def, mu faire semblant de faire des études, te fekk du étude. Maanaam daal ni ñu ko defee forcing la.
Pas de résultat scientifique.
Amul Rien, rien.
rien au préalable.
Étude d'impact boo ko defee ba pare sax, da nga ko war a restituer les ayants droit.
Nit ñi gis ko.
Xam gis ko, xam lan moo si ne. Ñu ne leen: ah, lii kat noonu noo ko waxoon, wala lii waxuñu ko woon. Bu amee lu ñuy changer, ñu changer ko. Bu amee lu ñuy maintenir, ñu maintenir. Mais loolu lépp amul. Bu ko defee nag, ndox moom yëpp mu ngi ñëw Dakar. Res daaw, diggante daaw ba ren, def nañ ci ay waxtaan, fekk nañu autorités yi, jàmbat nañ leen ko, mais amul solution. Demoon nañu ba sax dem nañu ay point de presse, seen télévision yi sax boo gisee am na ay passage.
Am nañu ca ñëw.
Waaw, def nañu ay point de presse, def nañu sax ay sorties. Xale yi, ñenn ñi dañu jëkki ci rek, duñ ko mën a muñ, ñu def ay marche, ñëw baara tali bi. Actuellement nii ma lay wax nii, am na si xale yoo xam ni arrêté nañ leen, te boobu moom dañ leen di juger.
Ndax mbirum Mbirum ndox.
Ndax mbirum ndox. Mais ana li ñuy wax ni la sécurité de l'eau pour la paix? Tey jii moo di thème.
Moom mooy thème bi Forum bi.
mooy thème bi ñuy waxtaan. Waaw, ana thème boobu?
Ana thème boobu lan, ban impact lay am ci base bi?
Mais est-ce que mujjoo leen nangu, yéen ñi nekk ci gox goxaan yi, jege bërëb yi xam ne ndox dafay am, ñu nit ñenn ñi ti daw léegi muy marchandisation de l'eau, ñu jël ndox mujj ko def ab marchandise boo xam ne soo newul borom doole, newoo borom koppar, peut-être yi doo ci mën a jot?
Damay ragal sax forum bi yi ñuy taxawal nii am ci pàcc boo xam ni foofu la jëm, ragal naa ko. Te tey Ci nan?
Ci nan?
Parce que maanaam tey jii boo waxee forum bi, am na si loo xam ne lii maanaam ñiy organiser forum bi dañu ni maanaam kenn mën la def lii. Il faut ñu am ay partenariat. Bu boobaa nag ki nga xam ne moom ndox mi moo ko intéressé pour mu jël ndox mi di jaay, di ko privatiser, kooku day ñëw. Te yaakaar naa ne bu ñëwee dinañ fa am place bu baax a baax a baax. Ndox mi boo xoolee année yi passé yi ñu passé yëpp, fi ñu jëm ci wàllu ndox mi mooy privatiser ko. Te déjà am na ñu dugg déjà.
Waaw, gis nañu ñenn ñu ko fi nekk.
Ñu fi nekk, am na ñu fi nekk ci année yi ñu passé yëpp. Ñi ñu nekk fi année yooyu, ban résultat la ñu am? Xoolal gox goxaan yi ñu nekk au niveau du Sénégal. Ban résultat nga gis ñu am ko?
Doo gis. Mel na ñun nag tàmmuñu def bilan.
Waaw, du ñu def bilan.
Ñun nag tàmmuñu def bilan.
Du ñu def bilan. Man gis naa si ay gox yu bari yoo xam ne fa la ñu nekk, mais doo gis résultat. Par contre am na boo demee Kayar, am na ASUFOR bu fa nekkoon, ñoom dañu ni non, nañu maintenir, donte la ñu ngay jéemantu di am problème. Mais ñu ngi diisoo problème population yi. Waa gox bi ñu ne nee na di. Ñun ñoo fi dëkk, ñoo koy gérer. Bu amee lu am gàllankoor, lu doxul, ñun leen lii doxul. Changé leen.
Ba xool nuñ ko.
Waaw, ñu seet nuñ ko solutionné. Mais bu fekkente ni dañuy jël suñu réew mi rek di seet maanaam nu ñuy yokkee suñu nu ñuy équilibrer suñu balance commerciale, ñu ni dañuy privatiser ndox mi, diw mooy jóge fa la jaay ko, suñu fonds yëpp day dem à l'étranger. Te itam ñoo ñuy dicter les prix.
Waaw, ñoom ñooy wax, ñoo
Ñooy dicter prix yi, ñoom ñooy ñëw naan lii la ñuy jaay.
Pour woy ba léegi ci gox yi ngeen nekk, muy diggante Jandeer, Kayaar ak Calal yi ngay wax ak gox yooyu noonu nekk ci zone des Niayes, jafe-jafe yi ngeen di dund su wëyee te saafara amagul, ndax li xam ne moom ngeen di dundee wala li xam ne moom mooy seen source première de revenu muy ndox, soo leen ko amul doo leen mën a def lu bëri, est-ce que seen gox yooyu dinañ mën a maintenir seen bopp?
Non, duñu mën a maintenir parce que li ma la wax rek, thème forum bi, la sécurité de l'eau pour la paix. Su fekkente nit ki amul sécurité de l'eau, gis nga ganaar bokk na ci mala yi gën a lewet. Mais gis nga ganaar gi boo ko tàncoon ci gox bi léegi mu wan la li mu man, léegi mu wan la li mu man, sa kaw la jëm. Wax naa leen sànq ni la am na xale yoo xam ne arrêté nañ leen. Boo amatul li nga xam ne loolu nga war a def, la fa sës rek moo fay am. Dañu wax ni suñu benn consultant day wax ni personne n'est censé ignorer la loi. Loi bu tegee, dañ ne ni faaw nga xam loi li mu wax. Doo ni toog fële rek ni xaw ma loi, mais loolu moom dani la ngay yëngatu xamal ne loolu loi li mu si wax. Par exemple man su may bay naa xam code de l'eau lan la wax. Soxlawu ma leneen, mënuma maîtriser loi yëpp.
Déedéet.
Mais code de l'eau lan la wax naa ko maîtriser. Boo ñëwee si code de l'eau nag mun la lii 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 moom la loi bi wax. Te loi boobu li mu wax manoo ko. Tey jii maanaam man am naa droit accéder à l'eau, aw ma ko. Forage yaa ngi nii sama wet, ñu koy pomper muy dem à Dakar. Nu may def? Est-ce que man âge bi ma am mën naa continuer toujours may yeewu 2 heures du matin jusqu'à 4 heures du matin te du ma am lu ëpp 40 litres ndox? Mënuma see woy.
Léegi fi mu toll nii nan ngeen mujj di def? Ndax ku wax bay wala ku wax sàmm da ngay xalaat mala yi di nga leen jox lu ñu dundee, ku wax bay di nga wax ne suuf si di nga am loo ko arrosé wala leneen lu ñu mel. Nan ngeen di dundee?
Ni ñuy dundee daal mooy dund li wolof naan dund wereyaan, maanaam dund goo xam ne gii le minimum possible, le minimum possible, loolu la ñuy dundee. Booy arrosé, booy liggéey fi mu toll, même projet yi nga wax, projet étatique yi fi ñu def, su projet amee boo xam ne projet dafa jëm ci agriculture, ma def sama projet pour l'irrigation, c'est très rare ñu financer la. Parce que li tax ñu du la financer, Jandeer ak Kayar jëm zone des Niayes bi ni mu configuré bokkul ak yeneen zone yi, dafa xat. Dafa xat. Bu ko defee man parcelle bi ma am pour dund si parcelle bu yem lay doon, un demi hectare yooyu. Léegi nag ñoom financement yi ñu bëgg, dañuy finance tool yu xam ne ay deux Espace, waaw, loolu la ñu yaakaar ni.
grand espace la ñuy wër.
Te pourtant man espace boobu ma yor di si bay si laay tëdd. Man xam naa man naka laay def ba man see tëdd.
mën a Jëfandikoo.
Maîtrise naa ko, xam naa naka laay def ba mën kaa jëfandikoo ba mën see tëdd. Parce que yow bi ngay génne université, xam-xam bi nga yoroon ak bi nga yor léegi bokkul. Baykat bi noonu la, xam-xam bi mu yor nii fi mu toll day gëstu.
Parce que informatique yegg na fu ne. Da ngay toog di gëstu bu maîtriser fi nga nekk.
Te li ngay gën di yàgg ci tool bi, gën a xam fan nga war a mën a bay ak foo warut a bay.
Voilà, te tool bi nga nekkee ay expert nga si. Kenn mënta jóge fa neen waxtu lu bokkul ak li nga xam ci tool. Waaw, moo tax wàllu ndox, baykat yi am nañ ci xam-xam, xam nañu li seen jafe-jafe, mais état bu fekkente noonu indi na contribution jàppale baykat yi foofu, di nga gis zone des Niayes dina changé waat, beneen xar kanam dina am ci zone des Niayes.
Pour terminer, parce que waxtu bi tànc nañu, su fekkoon ne en 30 secondes am na appel boo xam ne da nga koy lancer pour nguurub Sénégal, waaye itam ñi xam ne ñoo ngi ci forum bi, su fekkee ne waroon nañ leen mën a andil ab saafara ci seen jafe-jafe, su nekkoon ci ñaari poñ, ñaari poñ yi, ci lan lay nekk mbirum ndox?
Ñaari poñ yi daal ci wàllu ndox, weesuwul ni ñun zone des Niayes dañoo toog ci ndox. Wax naa la maastrichtien bi ndox la, te ñu ngi toog ci ndox, mënuñoo jox ndox, ndox pour naan, ndox pour bay. Ñaar yooyu yëpp mën nañ koy jot ci maastrichtien bi. Beneen bi mooy fleuve du Sénégal. OMVS moo ko téye. Ay réew ñoo ko seq. Ndox ma mu ngi daw chaque jour di dem ci géej gi di yàqu. Pourtant dañu wax ni ay convention lañ signé. Convention yi, pays bu si soxla si ndox mi, dañuy toog waxtaan, xool ban quota lañ lay jox. Pourtant réew yëpp a soxla ndox mi de, te mu ngi dem di dem. Pourquoi vallée fossile duñ ko déclarer? Te bu vallée fossile buñ ci déclarer, la ko wër lépp dina amaan ndox, nappe bi dina télécharge. Donc li ñuy ñaan xaar ci forum bi mooy jafe-jafe yi nga xam ne chef de la wax na ko, li muy ragal, solution yaa ngi fii. Defe naa ni bu indee ay solution ci loolu, jàmm dina am. Parce que la paix la ñu wax. Li mën a indi jàmm nag mooy nit ñi am mën a dund. Te seen dund dafa aju ci mbay, sàmm, napp.
Sant ko baax, gërëm ko moom Matar Ndaw, nekk président fédération agro pasteur yi nekk ca diggante Diender ak Kayar, ne woon tey suñu gan ci seen bloc d'information La Totale, doon waxtaanee lu jëm ci mbirub forum mondial de l'eau bi xam ne juróom-ñeenteelu édition bi dinañ ko tey ji ci fii ci biir Ndakaaru, mu war a dem ba 26. Ndox, niñ ko waxee, moom la ñuy jëfandikoo fajar gi. Soo yeewoo ngir nga jëfandikoo ko sax mooy doon li gën ngir nga mën a gën a nekk à l'aise. Te itam ku xam ne toog nga te yore woo ko sax wala jëfandikoo ko, dina nekk loolu andil la ay jafe-jafe. Surtout réew bi xam ne nag dañuy wax émergence la ñu bëgg, ñoo ngi bëgg dem ci développement ak yeneen, jaar ci ndox mi nekk na loo xam ne peut-être dina gën a yomb, ndax jën jege nañu, waaye itam suuf si lu jëm ci agriculture wala mbirum agro business ak na ay mbir yoo xam ne yomb nañu te ñunu baykat yi miin nañ ko bu baax a baax. Kon nag ñu gën leen taxaw. Loolu mooy appel bi xam ne def nañ ko tey ci plateau bloc d'information La Totale bi. Jox leen dig daje alti ëllëg incha Allah, beneen poñ, yeneen mbir yoo xam ne dinañ ko waxtaanee mu jëm ci actualité bi ak itam lu soxal réew mi. Jox leen léegi léegi tuuti publicité laata ngeen yegg ci seen xibaaru nasaraan yi 19h45, ànd ci ak Adama Anouchka Ba. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.